Maaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saa yi su ne. Kanam gi nag, wax dëgg ni fa Yàlla, xàmmee nañ ko, ñëpp xàmmee nañ ko. Soowu jàmbur yëpp sàcc na ko kii, wóor na Yàlla, soowu jàmbur yëpp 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 sàcc nañ ko. Mais la Khomboloise, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu aussi le monde entier, parce que yaakaar naa ne Sunu People TV mi ngi fépp ci àdduna bi.
International la de.
Dëgg neexul. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Mais naka dëkk bi?
Ça va, alhamdulilah.
Mu ngi neex ci yow?
Mi ngi neex bu baax.
Ñun ni ñuy sentiree naqar gi, yow nooy ngay sentir neex? Dëkk bi dafa métti si ñun de, wax dëgg neex fa Yàlla.
Mais dañuy sant Yàlla.
Mais ah, yaa ngi gañe ndax TikTok mu ngi lay fay xaalis.
Foo ko dégg?
Ah.
TikTok ak Afrique.
Déet, temps yi jox TikTok yëpp.
Dama bëgg a bàyyi sax.
Man de, wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne 16 ak 15 nga yor. Man xam naa lool, iPhone 16 ak iPhone 15 nga yor. Kon man xam naa ne carrément yow TikTok nga lay fay.
Est-ce que yoruma Tecno? Daa mel Tecno laa yor.
Mais naka nga gisee réew mi, tolluwaayu réew mi? Ndax réew mi, wax dëgg neex fa Yàlla, metti na benn peeru metti goo xam ne ñii ñu ngi génn, ñii ñu ngi leen di yóbbu Espagne, ñii ñu ngi leen di yóbbu Qatar. Noo gisee loolu?
Day wax dëkk bee metti, parce que Sénégal toll nañ foo xam ne yaakaar naa ne war nañu weesu fii. Mais peut-être dañuy comprendre. Dund gi peut-être dina neex léegi. Ak surtout ñi nga xam ne teg nañ leen fi. Dañ leen may fii tuuti temps rek, peut-être Sénégal dina neex.
Dina neex.
Mais en tout cas daal metti na, metti na ba fa metti yam daal, metti na.
Rasoul doon benn tiktokeuse boo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla, elle est fière, comme nu ko keroog maa ngi toog parce que di ko wax, elle est fière d'être khomboloise. Comprendre nga, nga nekk ci TikTok bi di bay sa waar comme ñëpp, nga xëy xëy rek am tur ci TikTok bi, comprendre nga, à travers TikTok. Te TikTok def la li nga doon. Avant ngay nekk ci TikTok, loo doon yëngu la plupart?
Man, j'étais étudiante avant TikTok. Voilà, def sama master la. Toog di taxawaalu, defuma dara.
Te am nga master 2.
Voilà. Et mais nag maa ngi yëngatu ci li nga xam ne mooy produit capillaire yi, muy traitement de cheveux yi, moom laay defar te moom laay jaay. Voilà, à part cela, TikTok bi peut-être buntu la pour ñu mën si jaay. Mais man moom fookaay laa ko def. Man kaf fooree rek laa ci xam. Voilà, fu ma ñëw fekk nit ñi nekk si jàmm, ma ànd ak ñoom nekk si jàmm, sinon ma génn. En tout cas daal fii laay nekk. Comme ni nga ko waxee, damay sàcc son yu jàmbur yi. Maa koy sàcc.
Voilà, ku ne xam na ne nga nekk ci TikTok di gérer, comprendre nga, ku ne xam na ne réseau yombul. Tey nga dégg si lu la neex, suba nga dégg si lu la naqari. Sa famille par yenn saa yi ñu am ci lu leen neex, ñoom par yenn saa yi sax ñu dem ba découragé wu, ñu ne la da ngay arrêté lii, teg ko ci suuf. Loolu lépp nga koy dund, comment ça se passe booy jànkoonteeg lu mel noonu?
Non, sant Yàlla, de ma part personnelle damay sant Yàlla. Kaa xam nga lan moo tax? Depuis que ma nekk ci TikTok bi, alhamdulilah, musuma gis benn commentaire bu négatif jëm ci man. Certes, lenn lu moo mosa noonu am mooy temps wu C50 PN bi. Xam nga defuma pub sax, mais dañu ci jëloon pour ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy promouvoir li nga xam ne mooy C50 PN. Xam nga, moment boobu nag laa xaw a noonu dégg loo xam ne peut-être mës na ma metti ci sama àdduna. Voilà, ba pare ay doomu aadama di say moroomu sénégalais teg la ko. Mais par exemple tiim la di la saaga, alors que defoo leen, dindi woo leen, jàmm ak salaam rek nga sekk ak ñoom. Donc buñ demee ba def loolu rek dina la metti trop. Xam nga, loolu daal laa mës a gis mu négatif. Te peut-être niñ ko yaakaaree woon demeewul noonu. Te moment boobu mënoo leen a expliquer ñoom loo xam ne dinañ ko comprendre. Parce que man en personne rek, man en personne, exemple laa ci muy lan, man oma su ma nee la oma carte d'identité, danga naa ma waxoon dëgg. Moo tax nii nga ma gisee duma politique.
Étudiante master nga ne amoo carte d'identité?
Man.
Ah, loolu ñu bàyyi nag. Xanaa bac sax boo koy def di nga am carte d'identité.
Barke borom Touba, déggoo ma de, amoon naa carte d'identité mais samay kayit baaxul. Su ma nee depuis 2016 damay lijjanti ay kayit, danga naa waxoon dëgg, samay kayit baaxul.
Ba tey kon de yow bul tooñ kenn.
Déggoo ma de, moo tax politique du ma ci wax, du ma tudd, du ma taas. Lu waaye def ma ne baax na. Tant que yoruma carte d'identité ba naan sénégalais la wala sénégalaise la, du ma wax, sama yoon nekk.
Ok, ngay wax dëgg neex fa Yàlla ak À travers li nga fi expliqué tey, ñu leen di tuddee tiktokers, ñu bañ ko, ñu bëgg ko. Boo demee ba am benn 400 abonnés wala benn 100 000 abonnés rek, dañ naan tu devenu waa influenceuse, moo xam influenceur, moo xam influenceuse.
Exactement.
Yàlla def nga am ay 1 million, ay 1 million 200 wala 1 million 500, am nga lu ko ëpp, je pense. Comprendre nga nekk ci TikTok bi di gis ñuy yàqante ci TikTok bi tey, kii génn waxal kii lii, suba kii génn waxal kii lee. Loolu par yenn saa yi bu ñuy wax bay saaga tiktokeur yi wala bay saaga tiktokers yi, loolu yow noo koy jàngee?
Dama naan seen xel moo ni toll, te doomu aadama ni ko Yàlla bindee wala ni ko sàkkee, dañ ko koy nangul. Te lépp loo gis ci yarin bi la. Man parfois nit message ma wala nga woo ma téléphone, am na nooy waxee ak man sax, man je me suis dit que ne kii, est-ce que am na yar wala mu am teggin? Moo tax dañuy santaat Yàlla. Buñ la yaree nga am ak yar, yenn yi boo ko déggee da ngay santaat say waajur, ndax yow da ngay xam ne yow mii carrément dañ la yar. Yaa ngi comprendre? Sa café googu mu egsi si man ndax naanu ma. Ah kay, bu ñu yàqal.
Ok, ngay nga nekk koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, par yenn saa yi nga génn sama zaar gi gis la, mais Rasoul, damay kontaan, dama bëgg photo, dama bëgg def nii. Foo koy dundee?
Billaay, xoola, man damay ree tout le temps. La plupart nit bu ma rombee ci mbedd mi, dama Rasoul, dama laa bëgg. Man je me suis dit: mais attends, man mii lañ bëgg man, sérieux nag. Je me suis dit: mais attends, man ban genre lan laa ci société ba nit war ma gis bëgg ma?
Ah, da ngaa xew nag.
Non, xew ma nag. Man duma tiktokeuse, duma influenceuse. Duma influenceuse.
Te yaa ngi ciy lekk xaalis di fay ko ay publicité.
Duma influenceuse.
Nga ne doo influenceuse.
En tout cas duma influenceuse. Dañ koy waxaat de. Dama koy bant di ko bantuwaat.
Ban
Man nii la rek laa damay taxawaal ci TikTok bi rek.
Ci TikTok bi nga nekk, ban commentaire nga ci njëkk a gis, commentaire boo xam ne tey bu ñu la doon wax génneel sa commentaire yi nga xam ne ñoom ñoo la gën a neex ci sa commentaire yi, ban lay doon?
Commentaire yëpp neex nañu, wax dëgg Yàlla. Chaque jour commentaire yi may gis yëpp neex na ma, mais damay jànkonte ci TikTok bi loo xam ne parfois damay jooy, je te jure.
Comme?
Te tey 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 rek dal na ma bi may ñëw fii. Damay tasanteeg benn papa kilifa fii rond point 6, Université 6. Ndeysaan, daf ma nuyu, fekk maa ngi dox di dem, ma fay ko. Mais pour man sax ki jillante ak man sax la xam moom lay nuyu. Après pas bi dafa dox deux, trois ou quatre pas, retourné waat, daal di woote, waa ji gestu, mu ne ko noonu ci sa kanam. Ma retourné, ma nuyu ko: papa, na nga def, yaa ngi si jàmm? Xam nga, mu ne ma: n'est-ce pas c'est la Khomboloise? Ma ne ko si. Mu ne ma non, juum. Xam nga, wax joo xam ne c'est tellement triste. Du xool ay kilifa di la suivre, ay kilifa di la ñaanal te yow yëgoo ko. Xam nga, te loolu à chaque fois, à chaque fois dama ci tombe parce que tout le temps ay nit, ay kilifa dañ may woo: li ngay def rafet na, ni nga koy defee. Xam nga, nga xool nga ne man awma droit def benn fay. Non, non.
Sa famille daa tout ça.
Ñoom man la ñu bëggee. Xam nga li naan da ngay toog ba si yàgg nga jàkkaarloog nit mu doon sa idole. Man surtout man sama yaay. Non, man maay idole.
Dëgg la.
Dama bëgg sama famille, dañ ma bëggam. Li may def tout le temps, vidéo bu ma dugal, su ma ko dugalee ci saa si, mën naa ne ñoom ñëpp dañ koy télécharger.
Sa yaay, sa diggante ak sa yaay.
Je l'adore, je l'adore énormément. Jeng Sala Coro ma jigéen, Yàlla nga gudd fan. Dama ko bëgg sama xol.
Da nga bëgg sa yaay sa xol.
Eh, ba nañ yem foofu. Sama yaay daf ma taxawu fépp. Daf ma taxaw fépp, mu lëndam, mu leer, daf ma taxaw fépp, daf ma taxaw fépp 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 sax.
Waaw, yaay di wax dëgg.
Jooyuma dara. Barki Seexul Xaddim, jooyuma dara.
Yan moment difficulté nga dund ak moom yoo xam ne tey mën nga ñu kaa expliquer ñoom, loo ñu mën a may rek?
Te nga bañ a dugg foofu.
Ñëwal rek, mooy ñu ko.
Jeng Sala Coro ma jigéen, di nga toll ay guddi yu metti, mais doo gis ko dul moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Metti woon na trop ay jamono parce que dañu wàlliyaan si. Dañuy juddoo Xombol, màggee Xombol, yaroo Xombol, doon fierté Xombol aussi.
Ñu génn ñëw Dakar, liggéey kese moo ñu fi indi. Ñun mën naa ne sama yaay, ñun dañ ko téye, dañ ko dëj, ndax ñun buggul ñun ñu mer, buggul ñun ñu ñàkk, buggul dara. Parce que da doon liggéey nekk Dakar, sama maam décédé, parce que ñun ñëpp suñu maam lañ nekkoon. Mu bàyyi lim doon def yëpp, ñëw toog ak ñun. Xam ne ñun kese la, mu toog ak ñun, bàyyi liggéeyam. Mu metti torop. Ñuy jàng di jàng ba war a ñëw taxaw ne carrément man ak sama mag ak sama rak, xam nga ñun bariwuñ, xam nga. Ñu ñafe ne dañuy ñëw Dakar, dañuy liggéey si. Ñu dëj suñu yaay parce que lan? Dañuy jël suñuy doom jox ko. Mënatul dem, mënatul dikk. Xam nga, ñun ñu nekk fii war a ñafe, war a def lépp, war koo taxaw fu ko nit musul taxaw. Te wàllu yaan dafa metti.
Dëgg la, dëgg la rek, maa ci xam dara.
Nga nekk ci benn kër mu metti, metti torop, metti torop sax.
Ñu lay Ñu lay wax lu la metti, ñu lay wax lu la neexul.
Dañuy sant Yàlla. Lépp ngay gis.
Di la xas.
Lépp ngay gis.
Des fois ñu lay gaaral.
Lépp ngay gis. Metti, su ma nee la metti ba fa metti yam rek, metti. Te kenn mësu ko gis ci sunu kanam, ndax jàmm ak salaam lañuy seq ak ñëpp, te loolu lañu mës a seq ak ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax dañuy santaat Yàlla, sant ñi ñu yar. Yaakaar naa ne fépp fu ma mës a jaar, nit du taxaw mu ne Rasoul def na ma wala mu wax ma.
Waaw, reetaan na ma rek lay wax. Waaw, ndax bañ.
Du am Ci kaw àdduna du am. Man dig ma tooñ ba ma xam ne carrément tooñ nga ma, te su ma xëyee damay wax ak yow comme ku ñàkk jot, alors que yoon laay ut.
Dëgg la.
Àdduna dafa gudd tànk.
Dëgg la. Yàlla def wax dëgg, tur ñëw, succès ñëw, ñu lay tudd ba boo génnee ñu mën la xool ne la may ma benn photo, wala ñu mën la xool ne la li ngay def neex na ma. Noo koy dundee?
Mbégte ak bànneex. Nga xam ne benn jaam nga bu matadi ou bien du genre nit ñi ñoo la bëgg seen bopp. Kon loolu danga koy sante suñu borom. Danga koy sante suñu borom, xam ne lépp lu waay mel rek suñu borom moo la ko def. Du ñun. Mais tamit ñoom la tamit, ñoom ñu ñu bëgg. Parce que bu duñ ñoom, ñun duñ dem.
Dëgg la. Lu la TikTok jàngal tey wala lu la réseau jàngal tey?
Bari na.
Loo ci mën a wax?
Parce que à travers TikTok dama ci xam ay nit, ay nit ñu spécial, ay nit ñu baax, ay nit ñoo xam ne macha Allah, donte diñ ci xam parfois ay nit yoo xam ne da ngay regretter lan moo tax nga xam ne, mais dama ci xam ay nit ñoo xam ne macha Allah. Tey mën naa ne premièrement rek ñu bari ñu may àndal. Xam nga man awma dugg-dugg, awma génn génn. Peut-être ñu ci bari sax gisuma leen, mais dañu doon nit ñu baax, ma jaaral ñoom fu baax. Tey mën naa ne bi may soog di dugg ci TikTok bi, groupe bi ma xamoon, su ma la dee citeel, ku ci mel ni Mami, mi ngi ba France, xam nga, ak ki nga xam ne mooy Aïchou. Mu ñu doon ñoo xam ne dañu meloon ni comme ñu bokk ndey ak baay, nekk ci biir TikTok bi. Tey su ma demee ba Mami yëkkati ay produits am, jëlee ko France, indi ko Sénégal, teg ko ci sama loxo te musuma gis. Am na fu ma teg moo tax.
Dëgg la.
Musuma gis.
Dëgg la.
Te am ci man confiance moo tax mu yëkkati loolu. Te donte tamit am na yu ci jot a xew, mais su ma sañoon lépp loo xam ne da ko ciy neex da koy gis.
Dëgg la.
Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mais nit ñu baax la, xam ci tamit ay góor yu baax. Xam nga, ñoo xam ne xam naa leen, ñu nekk Sénégal que ñu nekk Europe. Xam nga, parce que ñoom Mami, ñoom Aïchou, ma leen di xam, moom ñoom Jordan, xam nga, ñoom Momo, ñoom ñoo ñëpp laa boole ndoo xamandoo, mu doon ay nit ñu baax ci man. Xam nga li ma la àdduna di dox tamit ngay xam ñeneen. Tey am benn famille, xam nga, muy Team Masta, di waaju baax, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku nit di gën.
Dëgg la.
Team boobu noonu ma am ci famille. Yàlla dimbali ma, ma xam nit koo xam ne mën naa ne c'est comme une sœur pour moi. Xam nga, Ku ko laal laal ma, wala ku ma laal laal ko. Mën naa ne bëgg na ma ba gëmewu ma, Yàlla rek a ma tiim. Ñu naan ko Linguère. Mu doon nit ku baax, nit koo xam ne fu ma ko woo dafay ñëw. Parfois ma def ko lu ko metti te day jàpp. Barki Alxuraan, dama koy def lu ko metti te day jàpp. Kon nga xam ne TikTok bi du cadre am na nit ñu bon rek, mais am na nit ñu baax. Am na nit ñu baax.
Dafa mel ni ni ngay waxee ne yow da nga ragal perte sa nit.
Waaw, dama bëgg sama nit te dama yëg sama nit, te à chaque fois li may yéene sama bopp aussi laay yéene sama nit. Su ma la xasee jàpp, jàpp naa la.
Comment ça se passe booy tourner sa vidéo yi? Après saa dañuy gis wax dëgg, ndax vidéo moom loo ko jox rek, après loolu lay jox xolu askan wi. Comment ça se passe? Par yenn saa yi dañuy gis ngay génne ay rongoñ, rongoñ, xam naa looy créer la wala ak yeneen ak yeneen.
Non, c'est naturel, c'est naturel. Tey par exemple émotion bi ci son bi rek laay joxe tout le temps.
Kon jooy yomb na la de.
Non, yomb ma nag, mais c'est juste que son bi, boo bëggee jox ko gëddam, da ngay déglu son bi bu baax. Parfois ñu topp riiru son bi, def danse, def fecc, sans autant que ñu xam li son bi wax.
Dëgg la.
Mais man à chaque fois damay gis sax comme Waly muy way, nit ñi def challenge bi, def ko ni mu leen neexee. Yaa ngi comprendre? Mais man dama bëgg a indi beneen facette, ñu gis son bi, ñu gisaat ko beneen.
Gisaatee ko neneen quoi.
Neneen. Exactement. Loolu moo tax parfois da nga gis ku la naan bari nga jooy, bari nga jooy, bari jooy, alors que xamuñu sax. Nit ñu bari dañ yaakaar da nga am naqar, alors que ci saa si yow fi ngay jooyee foofu ngay reetaane.
Vidéo yi nga jot a challenge yëpp ba yegg 1 million déjà ak lu teg, ban vidéo nga ci challenge boo xam ne?
Neex na.
Waaw, bu démb doon tey it nga challenge aat ko.
Tout le temps dama koy bëgg di challenge, te la plupart aussi dama koy def. Ñaari vidéo doon na ma vidéo yu ma neex, non pas ñaar, ñett. Muy vidéo bi ma njëkk a viral ci TikTok bi, muy Man tëgg laa bala may sa dëgg laa.
réseau bi.
Comprendre nga? Benn kii nu mu tuddati, damay fàtte nu mu tudd, mi ngi dëkkee, si je ne me trompe pas, Bargny ou Rufisque. Moom tiktoker la aussi, mais dafay way.
Tiktoker.
Tiktoker la, way, dafay way aussi. Damay fàtte nu mu tudd, turam bi pour ma jàpp ko. Moo way Man tëgg laa bala may sa dëgg laa, ku neex a bëgg laa fii, ku ma fi gënul gënuma. Comprendre nga? Et ça m'a vraiment touché, et son boobu doon son bu ma neex. Moo tax tout le temps dama koy lii, dama koy bëgg di ko challenge. Comprendre nga? Deuxièmement, son Assane Ndiaye. Son Assane Ndiaye dafa doon son bu ma neex.
Soo Assane Ndiaye boo koy challenge daf lay laal quoi.
Daf may laal.
Ok.
Assane Ndiaye, à part Assane Ndiaye, Omar Pène.